Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di nuyoo ko ziar ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm, di ko sàkku ci yéen. Di wax ni situation réew mi mi ngi bëgg a ëpp nag, gravité bi mi ngi bëgg a ëpp. Bu fekkee Wally Seck moo sañ taxaw di yónnee ay nit situation directe lañ koy wax, xam ma ci wax gi ñu koy waxal ay jëfam. Réew mi gravité bi mi ngi bëgg a ëpp. Bu fekkee ay avocat ñoo ko ci jàppale, rawatina ku mel ni Bamba Cissé, réew mi mi ngi bëgg a ëpp. Bu fekkee suñu tribunal yi wala procureur yi dañoo commencé woo ay nit ci wax gi ñu wax ni Wally Seck dafay jàppale borom ñaari tur yi, daf leen di defal promo. Di wax ni nag loolu dama yaakaar ni ay ñi koy jàppale xëy na ñoom ñoo nekk ci ginnaaw lii. Xanaa man daal loolu laa yaakaar. Waaw, loolu laa yaakaar. Peut-être benn promo lañ ci bëgg, wala bëgg wax ji siiw, wala fan yi ñu leen di jaabaa jonge, comme ñoom loolu dañ koy bëgg. Moo xam ku leen di tàgg, moo xam ku leen di xas, dafay mel ni bëgg nañ loolu. Dama yaakaar ne itam xañ na bëgg nañ nit ñu bëree bëri bëri jël photo yu Wally Seck yor drapeau boobu, wala yi mu gàddu t-shirt bi, wala saagu jigéen bi, wala col gu jigéene gi, wala ñaari fecckatam yooyu doon def yu doye di yooyu. Man dama yaakaar yooyu lañ bëgg ñu tasaare ko ci Facebook bi, mu inondé WhatsApp yi ak mboolem plateforme yi. Loolu moo tax ñuy xupp nit ñi ak di leen tiital. Waaye Wally Seck day jàppale ngóor jigéen ñi, daf leen defal promo. Wally Seck day sol yéere yoo xamante ni ngóor jigéen ñi ñoo koy sol. Loolu moom yaakaaruma ni moo leen tax a jóg. Bu fekkee loolu moo leen tax a jóg, man maa ngi tudd Fallou Sylla, maa ngi dëkk Touba. Sama numéro téléphone mooy 76 525 57 33. Maa wax ay avocat wala moom Wally Seck ak ñi muy yónnee situation directe ak xëy na procureur bu gisee noonu. Man maa wax ni Wally Seck dafay jàppale ngóor jigéen ñi ci ak col, daf leen di jàppale sax ci ay acte. Bu ma nee ay acte, maa ngi ci jublu ñaari fecckatam yooyu ñu loolu ñu doon def te gis ñu benn yoon mën a xari ko. Date boobu mu wax ni depuis boobu ñu ngi koy attaqué, maa ngi wax ni depuis 5 at, 4 at, Wally Seck gis nañ ko muy jàppale ngóor jigéen ñi. Di wax ni nag seen yooyu ngeen jël, ngeen xam ngeen ne kenn ragalu ko, kenn ragalu leen ci loolu, kenn faalewu leen ci. Mboolem avocat bu taxaw di jàppale Wally Seck ci lii, maa ngi wax ni yaa ngi jàppale kuy jàppale ngóor jigéen ñi. Mboolem procureur boo xamante ni dañ cee bëgg indi nit coono, maa ngi wax ni yaa ngi jàppale ku wax ni yaa ngi jàppale kiy jàppale ngóor jigéen ñi. Di ñaan Yàlla mu defal ñu jàmm ñun ñëpp, ba xeex boobu nga xam ni sumb na ko te fës na ko jàkkaarloog ñëpp ñu bëgg lu baax, Yàlla bàyyi ñu fi. Di wax kilifa yi nga kilifa aada yi ak kilifa diine yi, bu kenn def intervention, bu kenn def intervention, parce que loolu dina tax mu am maxraj, dina tax mu am génn waaye wane ni dañ maa ñaan wala nangam. Man daal, à part li may conseiller nit ñi ci ñu bañ a jël photo bi mu sol drapeau bi ak photo yi muy def yoo xamante ni jëf la joo xamante ni ngóor jigéen moo koy def, muy sol yére jigéen. Photo yooyu daal maa ngi ñaan ñu bañ ko tasaare ci Facebook, parce que ñoom seen image tasaaroo dañ ko bëgg. À part loolu, man njortu may lan leneen tax na leen a jóg. Bu fekkee lan leen tax na leen a jóg, bon, ñu yaakaar ni dafa am ku leen ci war a jàppale, yaakaar naa suñu yoon réew du nangu loolu. Bu ñu demoon ba mu nangu ko itam, incha Allah danañ jaamaar ak moom. Di ñaan Yàlla defal ñu jàmm, may ñu fekke ak tal ba xam fu wànneen di mujj ak i bëtam. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.